Ñi ngi ci Mpro TV ànd ak yéen fii ci Cité Fadia ak Jéegi Fadia. Mu waroon a nekk 8 mars, waaye ñu arrière ko rek ne faaw ñu xaar Fatou Waré. Kon yegg si naa ànd ak Amary Takko Ma Njaay, sama rakk, sama xarit, nday Roqoya borom Cité Fadia. Li sa yaay waxay dëgg, xale bu seytaane mënul lii, xale bu fumiste mënul lii. Waaye tonton Medoune, tey nga gis mag ñu mën a fecc, tey nga gis xale yu mën a fecc, tey nga gis xale yu silwiise. Ñu ànd ak groupe Latir Mbay nag, ah, war leen a bégal fii ci Cité Fadia. Man sax mënuma ko ndax damaa am nenne, waaye tey di ngeen xam ne lépp dëgg la. Kon Latir Mbay, wane leen seen bopp. Tonton Medoune génne loolu, Sénégal daal di lay dégg. Latir, wane leen rek seen bopp.
Yóbbu Samba yaa xam buuna, Samba yaa xam nënga leen. Taar rek a neex a wàlle.
Loolu am.
Buy dem yóbbu ma, lu mu am may ma ci, fonk ma, jox ma cër, xam maay kan. Déggoo ma ni la lii 8 mars la waroon a nekk, daaw yaa ko assisté. Chéri Jami Gueye, sama doom ji nga xam ne ci marraine yi la bokk. Bañ ko waree def 8 mars, ñu ne Fatou Waré ma nga Amérique, mu ne leen dama koy xaar ba mu ñëw. Tant que ñëwul duma tëgg bés bi. Ma ni cëpp nag mu riig bés bi. Amari Sakko ma Njaay soodaay saya maam. Sama yaay jaa ngi nii toog, ndatey sa yaay. Waaye kolley sa yaay. Yuga doxul ngëlee ma ko yóbbu, Samba yaa xam buuna, Samba yaa xam na nga leen. Taar rek a neex a wàlle. Maguette Mbaye, dama bëgg nga ñëw jàkkaarloog sa manager, sa xarit, sa rakk, sa doomu ndey, xale bi nga xamante ne bu seytaane woon nekk fajaa di ruutale du mën a dajale lii.
doomu ndeyam,
Nday Roqaya foo ko séen rek ay bëñam ngay njëkk a séen.
Loolu am.
Mu baax, am maanaa, am personnalité.
Dëgg la.
Xam nga ni sama yaay ji ku ko déplacé mu ñëw meew sekk.
Dëgg la.
Alaaji góora la ñuy woowee baayam.
Loolu am.
Sama yaay, sama xarit, mbokkum ndeyum nday sekk ak vieux sekk.
Dëgg la.
Man yaa ma dalal baa yaa ma jàngal fecc.
Ay Thierno.
Keroog ba ma wootee ku nekk bëggoon naa doon Fatou Waré.
Thierno.
Man duma ànd ak xale bu amul caaj, loolu maa ko war a wax ndax damaa ragal defet. Bëgguma gàcce. Bëgguma lu ñaaw, duma jëw, duma fen, duma téesante. Bañ naa ko ba la plupart de mes fréquentations c'est des hommes.
Dëgg la.
Ndax bañ problème. Ngay nit ku baax toog ak sama mag jooju nga xamante ne lu baax rek la xam di ko def. Xale yaa ngi nii toog.
Loolu am.
Ndey Rokhaya boo nekkoon téesante kat.
Yow jokko ma di jokko leen leen. Ndey Rokhaya yegsi na ko lay sa yaay yow. Mari tàkkoog ma njaay sa maam. Yow jokko ma di jokko leen leen. Ndey Rokhaya yegsi na ko lay sa yaay yow. Mari tàkkoog ma njaay sa maam. Ndey Rokhaya tey ma wax la ni nga juddoo. Yow ma wax la ni nga fanaanoo. Ko lay sa yaay waaw. Ndey Rokhaya tey ma wax la ni nga juddoo. Yow ma wax la ni nga fanaanoo. Sama rakk ji ñëw na. Yow kii may bëgg ñi ko la ñu woowe yaayam. So dégg jawaar ma dun yoro faali alkayri bandal njaay la ñu woye maamam. Aji soda jay sa yaay. Seng sengi biram jay. Kewe yaay awa jaay. Mali bay mangaan. Moo jaxari bay mangaan la ñu wowe sa maam. Kii may bëgg jiin. Seri garga de la ñu koy woowe. Mari takkook ma njaay sa maam. Abdalaay ni daara mbaar. Ma joor daara mbaar ma jëma yaasin la mi julo doy sa maam. Sama rakk ji ñëw na. Koley sa yaay. Aji soo dégg yi la ñuy woowe yaayam. Xanaa xamuloo ni kole sa yaay dina am lu baax. Li ko waral mooy aji soo dégg sa yaay jëpp moo ko ñaanal doo ja dem. Soo dégg jawar sa maam. Ma dul yoro faal yi al kay ba la yaay la ñuy woowe sa maam.
Yaa ngi bàkk xale bu riis.
Mali fan ma wa Bakar sa maam.
Waaw waaw.
Bakar Jamaang ma njaay mi ci tuube xaar Yàlla Biram Njaay sama rakk ji ñëw na. Mbokk yaayam da Yaasin Mbay, taalibe Sëriñ Babacar Sy Malik bi. Yow jokkoog ma jur jokkor leen lee marita ko ak ma njaay dina la woo.
Seeri Garga Diouf.
Yaay Seeri Garga Juuf. Waay jokkoog ma jur jokkor leen leen.
Taalibe Sëñ Abdou Karim bi.
Sa kër gi yegsi na, taalibe Baay Abdou Karim bi. Yow jokko ma jur jokkor leen leen, ma jur jokkor leen leen. Kon jokkoog Maajoor, jokko Maajoor, jokkoog Maajoor, jokko Maajoor. Ngay rokkaya soo wootee mu neex ko lemali sa yaay mu sodde jawaar medun yoro faali alkayri bandar njaay a seri Garga Juuf wol ma madam Juuf. Kon jokkoog Maajoor, madam Juuf la nday jokkoog Maajoor, madam Juuf la nday jokkoog Maajoor jokkoor la. Pour déglul cosaan waay, pour déglul cosaan waay. Nday Roqe yi ñëw na mooy Sëriñ Garga Juuf. Nday jokko Maajoor Latir Mbaay Latir anamu. Kon jokkoog Maajoor, nday jokko Maajoor, nday jokko Maajoor, yow jokkoog Maajoor Sëriñ Garga Juuf. Nday jokkoog Maajoor, yow jokko Maajoor, nday jokkoog Maajoor jokkoor la. Pour déglul cosaan waay, nday déglul cosaan sa kër maam.
Le maire ñëw na, mi ngi ne man la wuy si ñëwal.
Ey ah, monsieur le maire ñëw na, Ibrahima Diop ñëw na.
Moo ma jàppale, moo ma jox 16.
Asam maram penda mi ci cilma xay sama Diop. Monsieur le maire ñëw na.
Mooy adjoint maire.
Ah, adjoint maire golf ñëw na. Asan maram penda mi ci cilma xa.
Jàmbaari maya koor.
Jàmbaari maya koor ji ñëw na. Adjoint maire bi.
Médoune, dañuy dem xooli suñu invité yu ñaawul yi daal di dellu si waay. Yaayu wàllu Sekk magu Fallou Benjamin. Waa Daba, li nga sañ sa mbaa xeeboo ko?
Nee naa la damaa yeewu rek ñëw.
Mbaa xam nga ni lu mu gàtt gàtt rek laal nga 5 millions or.
Pourtant yow xam nga ma génn ci nga ne.
Mais Daba, lan ngay ree, lan ngay ree?
Yow xam nga sama digganteeg ay ree.
Tey lan moo war a sa teewaay ci bisu sargal jigéen ñi?
Xanaa Ndeye Rokhaya mi ko organisé bëgg ma rek comme ni nga ma def. Woo ma ni ma foog nga ñëw sama mag ji. Léegi damaa gis rek ni ma sa ñëw bi ñor na ma lool, kontaan. Ba pare mu bëgg sama jabar ji Amina Lil Pro, sama jeeg bu baax bi di togg ci mbana di yàq ci booli, bëgg sama rakk ji di ko sëyal di ko muñal.
Mais Daba, man dama laa bëgg a dénk sama micro nga interroger ma xale yi, man ma dem ne ca sabar ga, di nga ma defal loolu?
Yaa ngi bul ma tekkil cosaan waaye.
Loolu laa bëgg nga defal. Tonton Médoune, dama koy jox micro bi mu dem laaj xale yi, lii laa bëgg. Yacine Mbaye, Yacine Mbaye mu faatu Géwél Diouf, sama yaay rek lañ ko duppee, Alaaji Mansour Mbaye ay maamam, grande dame haut niveau nag, boroomi diplôme.
Yor société am ne ca nongu këram nga taataw ba yàqu, mu ne leen damay dem ci sabaru xale yi. Ndey Yaasin, maa ngi lay nuyu.
Ware maa ngi lay fay.
Lu tax ma bëgg la?
Bilaay maa la raw.
Médoune kii man rek lay topp, toppul kenn.
Loolu am na, loolu man yow rek laa bëgg. Bëgguma kenn.
Waa sa jongo ma lan la?
Tuddee naa la ko.
Dama bëgg nga wut ñaari puune saraxe ko cat daa gaaw.
Waaw, baax na.
Yaasin, lu waral sa teewaay ci bis bi? Daaw ñëwoon nga, ren nga ñëwaat, lan mooy sa digganteeg Ndey Rokhaya?
Waaw, liñ naan, li olof di naan, defoon nañ ko daaw fekke déwén. Te yow macha allah yàqoo ci dara, yàqoo ci dara mbu. Rokhaya nag sama doom la, mu bëgg ma lool lool lool. Tey mën naa ne woo na ma 100 fois ni ma yow sa présence c'est obligatoire.
Mais nag garniture bu doore nga ci mbubb mu weex, faaw nga ñëw.
Dëgg la, moo tax ma ñëw, moo tax ma ñëw. Mu nekk sama xarit aussi. Rokhaya li nga ko wax léegi rek moo ci nekk. Bu doon seytaane wala kuy féewale ay xale kon du organiser lu toll nii, parce que ku nekk xam na ne temps amul te aussi nit ñi dañu busy te ba pare dañu jógee ci tabaski. Mais bu wootee xale yi Fadia yëpp ñëw wuy si ko, c'est parce que ni nit ku baax la. Dañ koy ñaanal rek Yàlla lafal ko cat, may ko gudd fan bu ànd ak wér ba édition yi, comme ren mooy deuxième édition bi, ñu ñaan Yàlla mu dem ba nekk des centièmes d'édition incha allah.
Allahuma amin. Yaasin, dama lay laaj nag, Yaasin, nan nga kiiwee nii, lan ngay digal faamu sénégalais yi ba ñu garder seen taar comme ni nga koy defee?
Non, liggéey rek, liggéey rek, parce que jamono bi moo toll foo xamante ni léegi nii femme yi kenn toogatul, ñëpp a ngi liggéey. Lépp lu waay mën a jàpp rek ba mën la jural dara ci loo jàpp ba mën ci suturaal sa bopp rek def ko. Léegi kenn toogatul, boo xoolee sax jigéen ñi ñoo ëpp mouvement sax léegi que góor ñi. Am jom lool. Wallaay.
Mbay ma jaaga Fatim Ngoone, ku la nduru am jom, sa bàjjen baa ka bari jom, sa maam jaaka bari jom. Nee naa ko sa maam Mansour Mbaye ba Abdou Diouf bàyyee rek daa bàyyi. Barke yonent bi, sa dernière kàddu.
Gore rek ba dee. Gore rek. Wallaay wallaay, am ngor rek.
Lan ngay tàggatoowee?
Waaw, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla defal ñu jàmm, defal ko bépp àdduna bi daal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, loolu la ñuy ñaan parce que jàmm moom mooy lépp. Kontaan naa ware, merci beaucoup.
Papa Medoune, kii maag moom ñoo bokk ndindi kër galas. Sama waa ji taalibe Cheikh Abdou Karim Mbacke bi, borom makaarimal axlaa, fallu awa bu so jax réew ba penda, nuyu naa la.
Bijou Ndiaye, Maram Kane.
Waa sa taaru lan la?
Maa ngi sa ginnaaw, gis nga ni nga def.
Li nga ma wax moo ma daaneel, madame Diagne.
Dégguma.
Li nga ma wax moo ma rey, madame Diagne.
Maram Kane Diallo Jéeri. Waaw, chéri Abdou Karim, taalibe sëñ Abdou Karim.
Eh waay Samba, eh waay, te xam nga man bu ma déggee Cheikh Abdou Karim sama àdduna bay tukki.
Dëgg la. Bu baax, ñoo bokk nindi di nekkandoo kër Soxna Mayla.
Sama yaay ju gore jooju. Waa lu waral sa teewaay ci bisu Ndey Rokhaya bi, nga def sa hôtesse silwi sa ñëw toog ak ni taa jafe?
Ah, Ndeye Rokhaya dafa nekk sama xarit, ñu doon ànd maak moom Castor, muy ñëw vacances ñu jàkkaarloo, fu mu doon ñëw vacances ak suñu kër ñoo jàkkaarloo, petit ba grand. Ndeye Rokhaya fu ma jëm ñooy ànd, xew bu ma am mu ñëw, kon ak lu mu xat-xat bu wootee tey jii c'est normal ma ñëw teew.
Mais loolu tax na nga ñëwal ko, waaye lan moo la gën a neex ci ay jikko Ndey Rokhaya?
Ndeye Rokhaya dafa baax ba day boole. Man am na nit yu bari yu ma xam, seq ak ñoom jàmm, seq ak ñoom teraanga, ñuy liggéey, surtout liggéey, parce que ku am fulla la. Xale la, may xale bu am fulla, xale bu nangoo liggéey, loolu moo ma neex ci moom, moo tax mu woote ma ñëw.
Da nga am jom moo tax nangoo liggéey. Xam nga ku bëgg ku baax da ngay bëgg ku baax, looloo tax nga nangoo ñëw. Lan ngay digal jigéenu Sénégal yi?
Ah, xanaa ñu liggéey rek, ndax jigéen moom da ngay liggéey, ñu liggéey. Waaw, nañ liggéey daal. Xale jigéen yi nañ liggéey, xool ci Ndeye Rokhaya, xool ci jigéen ñu baax ñi fi nekk, nangoo liggéey. Waaw, am fulla, am fayda ci seen bopp, ndax liggéey mooy dëgg de, liggéey mooy dëgg, liggéey rek ay dëgg.
Man yow laay topp ba suba, liggéey rek. Sil la meew sekk ndaanaani ndaanaani, yaayu Fatou Waré rek doy na ndaanaan. Yaay booy, nuyu naa la.
Fay naa la sama taawu jigéen bi.
Yow xam nga ñun dañ laa bëgg ba biñ jàppee sabar gi dama ne Ndey Rokhaya meew na mbubbam dem. Barke Sëriñ Fallou Mbacké, Lan moo waral sa teewaay ak sa hôtesse ci bisu sargal jigéen?
Waa sama taaw bu jigéen ma laajee damay sawar, ndax jaal moo jaal caam, jaal ma ci ayra, jaal mu neex maa woo doomu bas moo bañ ma jeng. Sama taaw bu jigéen laa njëkk a gis ci doom, kon ba ma intéressé damay wax. Nday Roqaya sama xarit damaa bëgg, tax mu bëgg ma, yaa tax mu bëgg ma. Ak Nday Sekk sama rakk ji, mun maa bëgg nga teew ma sama bés, neexal ma sama bés, nga jëmmal ma, ma lay gis damay kontaan. Loola ma indi fii Nday Roqaya, mu dagg otes nag jox ma ni ma ñëw dama laa bëgg meew, moo tax sama teewaay fii. Waaye jaal ma jaal caam, jaal ma ca ayre, sama taaw bu jigéen bi kenn du la yërëm, ndax yow loo am sa ndey ko jox, am sa baay ko jox, kenn du la yërëm. Yàlla nga gudd fan, yàlla nga gudd fan, jaal ma jaal caam. Damaa kontaan ci ma lay gis, damay fier, ndax xam nga damay fier ci yow. Dégguma la ci lu ñaaw, dégguma la ci lu ñàkk fayda, dégguma ci lu matadi. Te it loolu mën nga ko nuru ak sa baay ba, sa baay bas mu sa yaay ba mi jeng, yaa bëri jom. Yal na la Yàlla jàmm sama taaw bu jigéen bi, yàlla nga gudd fan.
Waa léegi ni ngay tojee Sénégal ak seen tuur bi yaay, fan nga ko teg?
Waaw loolu moom waa tuuru ancien gloire la rek. Maire baa ngi nii toog muy Sadio Mballo, ancien gloire la. Tey ñun ay gloire lañu, ndax démb lañuy fecc. Waa xale yi dafa may fekk dëba ba mu nooy nepp, xale yi dama leen dëbb ba mu nooy, loolu la Yàlla dogal. May sa yaay, may sa yaay.
Waa Sadio Mballo meeru natt bi. Sadio nuyu naa la.
Fay naa la.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Waa bëgg gi nga bëgg sama yaay ji ba di ko filmer pour lan la?
Sa yaay daa baax, borom xolu furi, borom xolu jamaa, yéene ñëpp jàmm, moo tax jàmm rek lay am. Moom bu soxlaa ku soxla ñàkk, fuñ ko diri rek ñu dem rek.
Ki ne saw lawbe gi di sama mag ji, lawbe Sénégal, nuyu naa la.
Fay naa la. Waa Ndey Roqaya di xale bu baax, jiite mag ñi, jiite xale yi. Yaroo moo ko may mbooloo mi. Am na yar, am na discipline, baax na, bëgg na yaayam, déggal na jëkkëram. Muy xale bu baax, te xale boo xam ne nag exemplaire la si réew mi, moo waral lii. Bu wootee ñëpp koy wuyu, dafa baax, yaru. Yow it nag kenn gënu la, taalibe sëñ Fallou bi, tubarkalla, yaayu sëñ Fallou, nii la ngay mel à vie, gën baax riis. Waaye ku yor caméra bi Sénégal a ngi, borom junju ngi sa siin, junju ngi sa jaxaaw, nii la ngay mel à vie, kenn du yow.
La ilaha illallah, yaayu Arma.
Ndeye Rokhaya day nekk, daa nekk doom boo xamante ni dafa woote jàmm, dafa woote foo, dafa woote ree. Doomu Ndate Lawbe, sama mag ji jum sàmba ma déggen, sama mag ji ma wéetali, sama mag ji ma bëgg. Ndate bu ma jooyee mu jooy, bu ma reetaanee mu reetaan. Jum sàmba, yal na la bàyyi, yàlla na la yàlla bàyyi ak man, sama mag, sama xarit. Waaye ayta lii xale buy wër di xeex wala ngay wër di xuloo. Lati xale buy yëg indi fii yóbbu fële mënul lii. Xale foo xale ree. Man yaayam bu ma ko meree sax day dem ci yaayam ji, ndax dama sa ndey, dama sa ndey nga wax ko mu baal la. Ndate yaa ma booleeg sama doom yi, ndate yàlla yaa ma bëgg, ndate jum yaay sama wéetal. Bu du woon li la gàllankoor kenn du la jiitu si fii. Sama mag ji yàlla na nga gudd fan, yàlla na nga sut sa yaay ji fan. Waaye jéeri ngoone borom daat maa la be sàmba kulimi ci sengi ndaat, sama mag ji yaa gën. Ay tama Cheikh yaa baax, ay tama Cheikh yaa ma bëgg, ay tama Cheikh yaa bëgg sama njaboot, ay tama Cheikh yaa defal sama kër yaay gi. Am na loo xamante ni boo ko waxul bu ay nit toogee soxor day daal di dugg. Duma géwél buy téye micro de, waaye dafa ma jine daaju ma. Barke maam Cheikh Rafal. Ayta yaa baax, ayta Mbayang Abdou yaa baax, yaa mën a rafetal. Sama xarit nga xamante ni bi mu dukkee Fadia ba léegi ci man rek la nekk, moom Salimata miy toog. Waaw, wéetali ma, bëgg ma, bëgg xale yëpp, bëgg daba, bëgg maane, bëgg ñëpp nag, si ñëpp lay toog. Mi ngi noonu am ay tamay.
Sëriñ Xaadim, Sëriñ Xaadim, way leen ko jiin leen Sëriñ Xaadim oo. Xalaat ma siin samaam maa dem ba góor ma jox ko du lambaay mu lambaay borom lamb yi ci njaxeer lay bëgg jiin ma. Jëriñ ko ne maa lobe sama kuli mi ci seen ndaat sama. Jëriñ ko ne maa lobe sama Sama Yaasinoo Yaasin, yow Yaasinoo Yaasinoo.
Adjoint maire muy ki nga xamante ne mooy monsieur Diop, Ibrahima Diop, mu fonk goxam, fonk Géejawaay, fonk Parcelles, fonk àdduna, ñëw fii ànd ak ñun, ànd ak Khady Mahécor, moo ngi nii ànd ak ñun tey ci sargal jigéen bi. Monsieur Diop, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Dama kontaan ci sa teewaay ndax nit day fonk goxam, nit day fonk citoyen sénégalaise. Lan moo waral sa teewaay fii?
Waaw, damay sant Yàlla. Damay faral di wax ne population yi lépp lu ñu xewle danaa sol sama dàll dem teew fa, ndax tey jii su Yàlla dogalee ñu egsi fi ñu egsi, c'est grâce aux populations. Donc du ñu tànkam lu kenn, du ñu bedd kenn. Ku ci xewle dinañ sol sa dàll, dinañ sol suñu dàll dem fekk ji la. Rawatina nag bi nga xam ne suñu jigéen, suñu xarit, suñu soppe muy Adja Rokhaya mi toog, moom moo woote. Kooku moom lu ñu jàpp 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 danañ ñëw fekk si ko, ndax nit ku baax la, nit ku mën nitam la, nit ku baax, nit ku mën nitam, macha Allah.
Waaye yow tamit kenn gënu la adjoint maire, ndax bi ñu wootee lu fi nekk ci chaise moo ñu ko jox, jox ñu ay bâche, jox ñu ay barrière, ne ñu bés leen. Waaye ñun tamit dañ lay xamal ne ñu ngi ci seen ginnaaw. Man je suis apolitique, mais lii nga def ça m'a frappé. Dama lay jàppale man ak Ndeye Rokhaya te suñu mbooloo ëpp na lii nag.
Dama ko def nag, defuma ko ci turu mairie bi, mais sama turu bopp, ndax dañu bokk ci population yi. Li tubaab Lat Dior bu ñu ko laajee loo bokk ak tubaab bi, dafa na yàgg. Man j'ai fait 45 ans à Golf, donc lépp lu waaye di soxla ci biir Golf ma war naa mën a taxaw laaj ko ni ko ñeneen soxla. Donc lépp loo xam ne population yi dañ ko soxla, dinaa ci xar sama tànk tubéy ba sama kéemtalaay kàttan, ma lamb sama su poosu bopp, lu bokkul ak poosu mairie bi, ma def ci te Yàlla tax, macha Allah.
Kontaan nañu Moussa Diop. Dañ lay laaj sa dernière kàddu bala maa jël Amary Tàkko Ma Ndiaye sama rakk ji. Dama lay laaj lan mooy sa objectif ci jigéen ñu am maanaa ñii.
Li ma bëgg mooy ñoom ñëpp ñu bootu ci ginnaaw Rokhaya mii, ñu ànd man ak moom dugg ci biir conseil municipal bu Golf, parce que sama objectif mooy dagan baatu askan wi ci élection municipale yi nga xam ne moom lañ jëm. Te incha Allahu taala xam naa ne moom su ci jàppee danañ am lu bëri incha Allahu taala.
Maa yaayu sëñ Fallou sama sa ginnaaw.
Jeex na.
Waaw, mi ngi noonu Papa Medoune nag damay jël ki waral coow li muy Amary Tàkko Ma Ndiaye sama rakk ji nga xamante ne ba ma nee yi dem danga maa xaar ba ma ñëw, di sama rakk di sama xarit, naaru Kolle Mbay mbokkum ndeyum Arma Rokhaya Daba Ndiaye chéri Garga 2 yaayu mama fa, nuyu naa la.
Fay naa la Waré Galas.
Waa sa jongoma lan la?
Waaw, xanaa li ñu koy waxatee sax njëkk a nuyoo rek.
Waaw, maa xeeboo li nga def.
Déedéet Waré, xam nga dañ ko defoon daaw, fekkee déwén dañuy baaxantal. Waaw, dañuy foo rek.
Dama lay laaj tey bi nga gisee adjoint maire mu ñëw ci sa wet toog, c'est pas évident, lan la la def? Xale bu toll ni yow woote, ku la gën a mag woote na te amul loolu, loolu lan la la def?
Kii berki démb laa xamante moom, biñ ma ko présenté ak léegi yàggul sax, biñ ma ko présenté ak léegi amul sax un mois wala deux ci lay toll. Mu gis ma bëgg ma, man tamit sunu borom def noonu kazalika, ñuy wootante di déggante ba mu ne ma dinaa fexe ba ñëw ci sa kër pour xamante ak sa borom kër. Man Fadia rek a ma ñor, ndax man Fadia rek laa am.
Waaye yow laal yokku nga.
Daaw bi may foo da nga ne ma bul foo wati, loolu nga ma waxoon, ndax boo foowee dee doon dëgg. Ma def programme bi mel ni ci sargal Sali Babel ak Jami Gueye chéri tonton Medoune. Dëgg neexul, waaye kii nag moom Yàlla baax na, Yàlla ma Yàlla bàyyi ak waa Fadia. Di gërëm sama yaay, di gërëm waa Fadia ñëpp, di gërëm sama borom kër, lépp moom la.
Waaw, balaa boobu Ndeye Rokhaya, jigéen ñi nga dajale boo doon naa fekk maa ngay ala finti doo ko mën. Tey bi nga dugg see fii mel nii lan la la def?
Nii lii sama xol bi dafa sedd, parce que boo gisee ma jooy, nit mën naa luwee lu nekk ba mu des nit, parce que man lii ci ay foo rek lañ ko doon tàmbali, ñu dem ba mu nekk dëgg. Kontaan naa nag, xaw ma sax lu may wax, maa ngi demaat solo, maa ngi ñëwaat.
Yow xam nga ni man jekkuma sax pour def interview ndax lii li nekk sama ginnaaw bari na, waaye yow foo pikiiroo ma naan fa ay doom. Sama rakk ji Amary Tak.
Yow sama xol nga, yow sama xol nga. Wuyul.
Xaaral Amary.
Ndeye Rokhaya yëkkati ko. Tubaar fakàlla macha Allah, xeebuñu li nga ñu defal.
Ndax bëgg Ndey Rokhaya mënta weesu nga def déplacement, def déplacement daal di ñëw. Ni Ndey Rokhaya sama rakk la, ci lu mu nekk ma nekk ci, ci lu mu dugg ma dugg ci, ndax man Fadia rek ma ñëw ak li wër Fadia. Kon xam nga ni boo ñëwee fekk sama rakk ji nga xamante ni si mën naa am lu baax, ndax xam nga lu tax Kole Mbay yaayam ji ni mu téye woon ndeyam ja muy aja soo dogee ma dem àjjana nelaw. Nga téye sa rakk yi nag tubaab fakàlla macha Allah, bu Ndey Rokhaya wootee lu mel nii nga doon jigéen ju baax. Heure bi waroon na la fekk Italie, waaye da nga ni du ma dem, sama doom ji laay toog ci wetam ba bis bi jeex. Soo dee jawaar ma dum yoru Fall kër ba na jaay. Kon Ibrahima Diop ñi ngi lay wax dalal ak jàmm. Ay ci ñëwal maa law yow nag xam nga Ibrahima Diop ndax sa góor la.
Tubaarkalla Ibrahima Diop, monsieur le maire, maire Golf Sud, tubaarkalla nekk ak madame la maire te yàquloo ko dara. Ibrahima Diop, bisimila ma, di nga dem dëj, di nga dem ngénte, di nga dem jàng. Barki démb bi Mintu Caam mujjee jàng golf, yaa fa njëkk, yaa fa mujj. Kenn du yow. Xam nga lu ñu bëgg, xam nga lu ñu doyee nit, duñu ko lekk, duñu ko naan, waaye yaa ngi ñëw si doomu aadama yi, jub jubanti, yaa ngi si yoon boobu. Jërëjëf, kontaan nañ si yow. Ngay nag tubaarkalla taalibe Seex Sidi Fagay dem mi si jawaar di alalu sëñ Babacar Sy. Tubaarkalla ngay alalu golf, di alalu ñëpp. Yaa yaatal ba mel ni mbaaw, yaa bëgg ñëpp, ñëpp la bëgg. Waaye xale bi nga wuy si, xale bi nga wuy si, xale bu am kilifa nga wuy si, xale bi nga wuy si, xale bu ndeyam gërëm, xale bi nga wuy si ki bëgg jëkkëram toog benn place, wuy si nga xale bu réglé. Kon lay sa yaay doo baadoo la, ngay nit ku baax tubarkalla. Jërëjëf Ibrahima Diop, kontaan nañu.
Ñëpp seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal seen ànd bi yàlla na sax, yàlla na ko Yàlla saxal ci barke yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ziar ñëpp ñëpp, di leen wax ni leen kii ma àndal mooy monsieur le maire, di adjoint maire Ibou Diop. Ku bëgg golf, bëgg parcelle, bëgg dëkkam, bëgg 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 fépp, mooy monsieur le maire muy Ibou Diop. Ku bëgg yaayam, man dama am témoin bi may def tey ci moom avant mu jël kàddu, moo tax ma ne ko may ma, parce que tey damaa xëy dem këram avant lii. Maire boo xam ne mooy dem ngénte, mooy dem dëj, mooy dem takk, mooy dem ay cant, di taalibe sëñ Moustapha Sy borom Moustarchidine wa Moustarchidaat, di taalibe sëñ Cheikh. Ay cant Serigne Fallou dañ ko koy tuddee, te foo ko moo koy mooy jëkkee ca baas ba, mooy mujjee ca baas ba. Koo xam ne balaa xëy tàngal café ba mu neex, dagg mburu jox way juróom bu jigéen, mu doog a ndékki, mu doog a génn kër gi, doog a dem liggéey. Xale yi dañooy def léegi bu ñu amee as tuut dañuy beru bàyyi seen yaay, waaye moom dafa uuf ndeyam ba tey. Loolu moo ma gën a marqué ci moom, muy ku neex a jàppale. Ma bëgg ñëpp jàppale ko, ndax kuy raam di la yóbbu bés bu taxawee kenn waxaalewu ko. Di ko ñaanal jàmm, li muy yóotu yàlla na ci teg loxo te mu jik ko, ñun ñëpp ñu fekkee ko ci barke Yonent bi.
Du gudd ndax fi ñu leen fekk neex na lool te bëgguñu freiner élan bi. Maa ngi nuyu sama yaayu bopp di wayju ci Adja Rokhaya, di nuyu sama jigéen, sama xarit, sama soppe, ki nga xam ne lu mu wootee ma fekk si ko si, muy Rokhaya, une femme de développement, nekk jàmbaar, nekk jigéen ju mën góor. Fa tabarakallahu, yàlla na Yàlla mottali yoonam. Rokhaya, kontaan nañ ci yow. Maa ngi nuyu nag sama jigéen, sama xarit, muy madame le maire Mama Doumbouya mi nga xam ne moom laa fi fekk, bokk ci conseil municipal bu Golf Sud, nekk nit ku baax, nekk nit ku am taxawaay, macha Allah. Ma di ko nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccu waayam, di nuyu ñi ma fi fekk ñëpp, kenn ku ci nekk fekk la fa nga toog di sëpp samay bëtu oom, di la nuyu, di la sargal. Fa tabarakallahu, di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa àndal, muy Aminata Bodian ak coach Barham ak Alioune. Wax ji nag, na ma ko waxee rek, wax ji du gudd. Ñun dañuy ñaan incha Allahu taala lépp loo xam ne doomu golf woote na ko, incha Allahu taala su geesoo gis ñu seen ginnaaw. Ndax politique dafa nekk loo xam ne dafa xaw a sew. Léeg-léeg politicien su soxlaa rek lay sol dàllam dem ci population yi. Man nag ñaanuma Yàlla boole ma ci xeetu politicien yooyu. Lat Joor dañ ko laaj lan nga bokk ak tubaab bi, mu ne yàgg. Man j'ai fait 45 ans à Golf. Kon tey jii Yàlla dogal ñu cheminer ak de grands politiciens, Yàlla dogal ñu ramper Ci conseil municipal bu Golf ba Yàlla dogal ñu nekk premier adjoint bu Golf. Soo jógee ci premier adjoint nag, olof moo ne borom butiku mbagg boo gis xelam a ngi ci magasin. Yàllaa ngi dogal ne am na fu ñu jëm te am na fu ñu bëgg a yóbbu Golf pour le bien-être des populations de Golf Sud. Loolu nag ñoo ngi ñaan ngeen bàyyi ñu xel, incha Allahu taala danañ fi dellusiwaat ñu waxtaan lu concerne gox bi. Beneen bi ci topp mooy foofu laay tëjee, mooy li aju ci wàllu développement. Rokhaya dafa nekk une femme de développement te man damay yëngatu ci développement waaye ci autonomisation des femmes. Kon nag soo àndee dogal Yàlla, na ma ko waxee woon sama bureau, dana am ñu fi àndal ñu ñëw seet si leen, waxtaan ak yéen, jàppante ak yéen, ñu ànd pour lu jëmale kanam les femmes dynamiques de Fadia. Xam naa kàddu yi foofu laa koy yemale. Maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaye adjoint maire doo demee noonu mbasa mbasa sama gaañi. Dama bëgg ngeen xam ne rek ay ca yegg.
Xam naa damay liñ naan xel day fattu. Sama nijaay ji Yàllaa ngi dogal ne ci kanamam laa juddu, muy Mbàkke. Olof nag moo ne kuy fàtte doo góor, parce que moom ak sama ñoom yaay, moom ak sama ñoom nijaay, ñoom la woon ci Pikine ba tey jii. Kon fa tabarakallah maa ngi koy nuyu di ko ziar di ko jox wàccu waayam.
Waa adjoint maire Mbàkke tey am na succès nag. Dama bëgg ngeen xam ne sabar gi nag politique taxu koo jóg. Daaw dañ koo def doon ko fowee, daaw dañ koo def di ko kafee di ko réewee. Te nag soow jombul pël. Man ku ma xam-xam ne bëgg a dëkk pël ga taxul sëll bu juddu ma boot la. Ci farata rek laay dox. Biñ ko defee ngeen ànd koog ñun yéen waa Fadia yépp mu neex. Kon bu dara di ñëw na ku nekk xam ne du génn jigéenu Fadia yéen ñii toog. Te jigéen bu fi nekk nag mérité nga financement jóge ci président de la république wala sa mairie gox ñëw ci yow nga liggéey. Fii jigéen bu fi nekk mérité nga ko. Dama bëgg ñu am objectif. Ñi ngi sabaru chaque année di ko def di bégal suñu bopp. Yàlla dogal bañ koy def Yàlla rek a tax ak bégal suñu bopp. Tey adjoint maire monsieur Diop ñëw fekk si ñu, nañu ànd ak moom, ànd ak moom liggéey. Ndax nit looy def lu dul liggéey yàq nga ko. Nañu ànd ak moom liggéey, ñu jël ci financement yi liggéey, jël ci projet yi liggéey, suqale suñu gox. Ndax jigéenu Fadia mérité ngeen lu ëpp loolu. Tàccu leen seen bopp yéen xale yu rafet yi toog fii. Amari Tàkko ma Njaay xale nga waaye sa ginnaaw tàng na jër. Sa ndey ji toog nag may ma tuuti day nag, xam nga nag sa màggal day passé Touba dem Poroxaan. Waaw maa ngi ñëw Mbàkke, yow sama toos nga, dama laa bëgg. May ma tuuti rek. Sa yaay ji kolle mérité na nga diriger ay femmes yu ëpp yi nga diriger ñi toog. Xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak i magam. Yu nga doxul gëlee ma ko yóbbu samba yaa xam buuna samba yaa xam na nga leen taar rek a neex a wàlle. Bëgguma sa xaalis, soxlawuma ko. Man waxuma kenn dara pour nga may ma xaalis. Maa ngi sant Yàlla. Dangaa baax di sama rakk, bëgg lu baax, ma war laa wax lu baax di la ko wax. Ngay géwél comme man, man wayaanuma sax géer bay wayaan géwél. Ku may wax lu baax laa lay wax. Dama bëgg nga am objectif. Ñiy topp ci sa ginnaaw nga dem lijjanti ay financement ñëw jox leen ko. Monsieur maire loolu sa loxo laa ko teg, teg naa ko ci sa loxo. Waaw kay.
Ah Fatou Waré, salaamaaleykum mbooloo mi. Man daaw ma jël rajo, waaye boo gisee ma jël rajo dafa am lu ko waral. Gis nga kii maamam Samba Yade lañ koy woowee, Alaaji Samba Yade moo njëkk a jënd ay basang sa golf jox ko waa golf tabaxal leen jàkk ji. Maamam mooy Samba Yade, moo jëndal Liu Yade fii kër doomam yëpp, kenn ku ci ne jëndal na la kër. Kon loolu war naa mën a mën ne yow ku baax nga ma Samba ak Yérim jéy ma Samba ak Yérim, yal na Yàlla guddal sa fan. Maa la yar depuis xale, maag Thierno Nomba.
Waaw waay Mbacke yaa am maanaa waay. Bon, ñu on continue. Vous avez fini, j'espère.
Léegi nii man ñii laay àndal, ñooy samay xarit, ñoom laay àndal, ñoo ma bëgg ma bëgg leen. Soo da dëgën bi des talaatay ndeer sama ndey ji, nuyu naa la. Kii mooy yaayu Ndey Rokhaya, yaayu Arma Caat, yaayu Falloog Abdoulaxaat. Yaay bi nga dugg see gis bés bi ak xale yi Fadia ni ñu defal Ndey Rokhaya, lan nga yëg?
Sant Yàlla rek nag, ndaxte xale bu wootee ay moroomam ay ndeyam Góorgóorluwaat te jéem a takkaat seen sëriñ, te jéem a takku ba dëgër, te jéem a liggéey. Gis nga liggéey boo ko defee rek da ngay tranquille, ndax ku la may nga am, ku la mayul nga am. La coon waxoon rek, liggéey làmb sa poos faj sa soxla jar naa liggéey ba dee. Barke Maam Seere Faal.
Looy ñaanal Ndey Rokhaya sa doom?
Ndey Rokhaya yàlla na gudd fan, Amari ko ma Njaay dara ak maajoor ak xale bu toog nag, xale bu tee boppam nag, xale bu taxawaaluwul nag, waaye nag buuja baay yaayam baayam buuja baay rek ay baayam. Macha Allah, tubaarkàlla tubaarkàlla, fii daal fii moom toj na rajax.
Yow Kolle xam nga ni man dew ma fenn, bu ma ñëwee ci yow rek laa ñëw sama yaay ji. Ah, di sama yaayu doom nag. Daba nuyu naa la.
Fay naa la Fatou.
Waa Daba, sa jongoma lan la?
Gis naa la.
Boo gisee lii tey ci Fadia, ni ngeen dajaloowee def seen mbubb yu rafet yi, lan nga sentir Daba?
Kafoore rek, ambiance, dindi stress, jàppale Ndeye Rokhaya na xale la bu dajale Macky vraiment. Waaw, te lii moom foo dong la ak jàmm la. Waaw, ñu koy ñaanal rek mu koy gën a def chaque année.
Waa looy wax Maana Mbay mi nga xamante ne daaw man la jàkkaar looloo?
Daaw moo tëjoon sabar bi. Ay maana ren Fatou Waré ngi nii de, moo la liggéey, yaa ko liggéey.
Ndey Rokhaya xaritu Kolle, yaay booy maa ngi lay nuyu sama yaay sama xarit.
Maa ngi lay fay sama doom ji Jéeri Ngoone Ma Samba ak Faali Ngoone Ma Samba, maa ngi lay fay di wax kontaan ci yow, kontaan ci Ndeye Rokhaya Abdoulaye Daaro Mbaar Maajoor ak Matar ak Jaara, xale bu loxoom setee mu mën a bokk ki mag. Fadia wàcc na ba zéro.
Waaw, kontaan ci Ndeye Rokhaya di chaque année mu def ko, xam na ni ñun ay ndeyam lañu, ñi ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Lii mu koy def at bu jot da koy defee Grand Théâtre. Kontaan kontaan nañu lool.
Bàjjan loo wax ci bés bi?
Xanaa neex rek, xol yi sedd guy. Ndeye Rokhaya bu xewlee bu neexul benn xew dootul neex. Ndax xoolee yaayam, Maguette Seck yaayam, ay Mbaye yaayam, xale bu baax bu am fulla, am fayda, am jom.
Li ñu sol ñun ñëpp kii moo ko ñaw. Awaa ngi nii borom Ana création, ndeyam rek lay topp, yaayam rek lay topp, moo tax ma bëgg ko. Awa nuyu naa la sama waa ji ñi ngi may sa noone.
Fay naa la Fatou Waré.
Waa Awa, li nga ma robb mbaa xeeboo ko?
Waa gis nga.
Xoola sama robb. Tonton Medoune, jële sama robb, jële sama robb. Kii moo ko ñaw. Awa, tey boo gisee ni nga def ak ni nga ñu defal ak monsieur le maire mi taxaw fii léegi, kontaan ci jigéen ñi ak jigéen ñi ni ñu war a amee jom, lan ngay wax?
Waa avant tout dañuy kontaan ndax Ndeye Rokhaya mi woote lii yëpp, bi ñu amee 5 at ba tey ñoo ngi ànd.
Dara ñaawul, mu nekk nit koo xamante ne xol bu rafet la yor, moo tax bu wootee lu mel nii rek day mën a réussir. Jiite mbootaay bu doy nii biir Fadia yombul ci xale, waaye am jomam ak fulaam ak dëgguwam ak respecté doomu aadama moo ko may li yëpp tey. Man tey boo gisee ma def déplacement ñëw ba fii, xaaj comme ni nga ko waxee, hôtesse yi xaaj bi yëpp man maa leen ñawal. Bu ko neexoon dem si tailleur yu mag yi, bu ko neexoon ne damay dem si tailleur yu mag yi ñu ñawal leen, mais dafa ne damay dem sama xarit Awa borom Ana Création.
Waaw, parce que day wane sa talent li nga mën. Xam nga Ndeye Rokhaya yaag moom da ngeen a yàgg te demoo ba ñëw nag naan ko demoon naa. Foo jëm yóbbu ko, loo am may ko ci, nga bëgg ko, sa yaay bëgg ko. Lan ngay digal Ndeye Rokhaya? Nga ko jëndee?
Fatou Waré bàyyi tooñ waay.
Ana baa bi?
Simi naa ko.
Noo gisee programme bi ak lan ngay wax ci Ndeye Rokhaya?
Ndeye Rokhaya moom munuma wax ci moom dara parce que dañoo yàgg. Depuis Fadia avant ñuy am jëkkër ba léegi ñuy ànd, dara ñaawul. Boobu ba tey 20 ans ku ko ànd xam nga loolu yàgg na. Suñuy takk moo ci gën, suñuy ngénte moo ci gën, lu ñu mënti xew la Amary Tacko moo ci gën. Di ko ñaanal rek li mu bëgg moo ko xam. Lii Yàlla dem ba nekk ay programme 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 ci barke Serigne Saliou Mbacké. Di ko ñaanal rek, sama xarit la, sama rakk la.
Yow da ngaa baax, sa xol daa rafet.
Billaay wallaay, Amary Tacko dafa baax, Amary Tacko dafa baax. Suñu xarit la ñun ñëpp. Ñun ñii nii toog fii ñëpp ñoo doon ànd depuis xale. Kon dara ñaawul. Bu ñaawoon duñu ñëw toog fii ba heure bii nii. Mais daal Yàlla baax na.
Lan ngay wax jigéenu Sénégal, lan nga leen di digal?
Ñu focus rek liggéey kese. Jarul wax ju bari, jarul xuloo, jarul dara, liggéey rek kese.
Yow laa àndal de, jonga maa noppale, waaye man kii laa bëgg. Waa mbiri laa ba namm naa la.
Maa la raw sama waaji.
Sama mag di sama xarit.
Kenn du yow, barka Alaaji Fallu. Yow nag mbay jeeri ngoone yaa ànd ak ku baax, ku ñëpp teg loxo, ku ñëpp bàyyi xel, ku sampaay tànkam kenn napp ko waajaay korja bi gay.
Waa li nga sañse lan la?
Jàppale maam Rokhaya ñëw tey ci bis beeg moom. Hôtesse bi pareegul, ma sëppoo ñëw
Waaye li nga coppoo ñun ote si lekk rek nga nu deful.
jàppale ko rek. Rokhaya xale la waaye dafa bëgg aar.
Mbiri xam nga lu ma bëgg ñu waxtaan ci. Chirurgie bi xale yi xewal loo ci xam?
Man dama pata naroon naa dem sax ci maam Ndiaye ñaan ko xaalis pour def ko, waaye dama pata
Doo chirurgie.
fen.
Dama laa bëgg a yóbbu Turquie ñu defal la chirurgie.
May sin
Mbiri dama la yóbbu Amérique ñu defa wàññi sa gerees, defal la ko fi, wàññi sa ween.
sama ween ah ak sama taat munuma sinusu, nañ ma bàyyi noonu. Naa jënd cere ak meew,
Bàyyi ma yóbbu la ñu defal la chirurgie.
naa jënd cere ak meew rek, cere ak meew mu sinus.
Looy wax xale jigéen Sénégal?
Xanaa ñu bàyyi rek te nelaw. Yàlla xare ko àjjana, te Yàlla yóbbu ko ci àjjana yi gën a kawe, te Yàlla defal nu jàmm te nu bàyyi bañ a dem. Ñëpp a rafet. Sama kanam gi mel ni taatu paan, maa gën a jongo ba ñëpp.
Xale jigéen yi koy def.
Ñu bàyyi te xam ne ñëpp ay jongo ma, ñëpp a rafet, te ku ne sa rafetaay yaa koy wane sa bopp sa biir kër, jaru ko.
Toutes les femmes sont belles, ñoo ngi chirurgie te yaa leen dàq.
Te xoolal Sénégal, pays bu mënti doon, Sénégal a dàq ci jigéen, ñoo gën a rafet, ñoo gën a mën a solu. Kon nan def nii, sama kanam gaa ngi mel ni taatu paan te nan maa nopp suñu duma ko def.
Magi Babacar, ah magi Babacar, wuy Babacar, ey ma waay. Kola bay sa yaay, ana madame Diouf. Kola bay sa yaay, ana madame Diouf. Ah, Soda Bousso la ñuy woowee sa yaay. Ki may bëgg a jiit man, Soday sa maam. Soda Bousso sama yaay ji mooy sa maam ndeyooy ma waay. Sëñ sëñ Biram Gey kew yaay yow a jaañ mali bay mangaan ak jaxeri bay mangaan. Ey gewal nga Soda Bousso. Jigéenu Moustapha Diouf lay bëgg jiit man. Mama Njaay Penda joojoy sa maam. Waaye kuy sa yaay Kolle Bay. Ah, kuy sa yaay Kolle Bay. Ey, kuy sa yaay Kolle Bay. Kolley sa yaay jigéenu Armaan Njaay, jigéenu bay laat, yaayu mama sama doom ji. Garga yi sa yaay mooy sa baay. Ah, sama rakk ji Babacar ooy Babacar. Ki may bëgg ji moo ki de sama rakk la waaw. Waxal way le boy sa yaay. Sala bi ngi ngoone yu ga fal yaas ko jooje. Bu jabay mooy sa baay ma way la. Babacar mu Seex Abdou Karim. Bu jabay sa baay moo jaba sa mi ci mbul. Alma ba Yaasin Jàll sa maam. Sama yaay ñëw na ma waay.
Ma jum satumaane ah satu satu satumaane yow satumaane traiteur bu jigéen bi ñëw na. Asan maram pend mi jigil ma xëy samaam waaye aji daaro sama yaay la ko jóg na ñëpp jóg ku yaawa jugal jaayu billaay ndey aawo yegsi na billaay madam Diouf yegsi na billaay mooy seri gargade ah mooy seri gargade Kole Mbay du mooy sa yaay so deg yawaar ma dun yoro faali billaay so deg yawaar ma dun yoro faali wax leen nday mi am nga ndam nday Rokhaya am nga ndam ah sama rakk jee am nga ndam Kolay sa yaaye am nga ndam aji sodo gey sa maam nday am nga ndam ah Kole mooy sa yaay nday am nga ndam aji sodo gey yaayam am nga ndam wax leen loolu am nga ndam soday sa maam am nga ndam soda gey maamam am nga ndam soda bu say maamam am na ndam soda bu say maamam am na ndam sing singi Biram Gey am na ndam kewe yaay Awa Jaañ am na ndam sing singi Biram Gey am na ndam kewe yaay Awa Jaañ am na ndam Kolay sa yaaye am nga ndam Kolay sa yaaye am nga ndam Kolay sa yaaye am nga ndam maney sa yaay du am nga ndam Tamsiiray sa nijaay am nga ndam Seri Garga de du am na ndam Seri Garga de du am na ndam la daaw rey sa maam am nga ndam soday sa maam du am nga ndam sodu bu say sa maam am nga ndam ana madam Diouf am nga ndam soday sa maam du am nga ndam sodu bu say sa maam du am nga ndam wala xalaas say sa maam du am nga ndam seng sengoo seng sengi Biram Jeey ko yaaya wa jaañ mali bay mangaan yaxeeri bay mangaan sa maam ey seng sengoo seng sengi Biram Jeey ko yaaya wa jaañ mali bay mangaan ak yaxeeri bay mangaan ah sama yaay ji di nga may dooleel yaay booy yàgg na lool lëg daar walay sa maam maami Arma maami Fallo maami Ndey Roqaya yaayu yaayu ko la bay waaye Ndey Gey siri papa boy jinne sama njëkke ne leen sama njëkke wax leen loolu sama njëkke Ndey Gey sama njëkke siri papa boy jinne sama njëkke ne leen sama njëkke kay ma ko suusal seng seng kay ma ko suusal kay ma ko suusal seng seng kay ma ko suusal seng seng suusal seng seng kay ma ko suusal musee sa maam musee sa maam Birama kuma njeme kuma njeme Baba Njaay Birama kuma njeme kuma njeme Baba Njaay seng sengi Biram Gey kiwe yaay Awa Njaay maali bay mangaan jaxeeri bay mangaan Lati Mbaay kii sama doom la bayu Maguette Mbaay
Nag gars yi, ngir Yàlla déglu leen. Baa gëm nga ni sama yaay bii toog day waxtaan ak man lu mu dul waxtaan ak benn doomam. Barke Serigne Babacar Sy. Ndax fonk ma, am fu ma teg, bëgg ma. Mais Ndey Roqee mii mën naa am lu ne. Xam nga lu tax? Ndey daa yaatu. Ndey dafa bëgg ñëpp. Ndey amul noonu. Ndey bu amee noonu it ñun xamuñ ko. Ndax li tax xamuñu noonu mooy ndey fu mu dem xamul ku ko bëgg, xamul ku ko bañ. Ndey fu mu dugg xamul ñii ko faa, xamul ñii faawuñu ko. Ba pare nag beneen bi ci des mooy mu jël borom këram def ko xarit. May leen ma loolu waaye gars yi ngir Yàlla. Omar sama rakk ji, li ma gën a neex ci Ndey Roqaya mooy dafa soutenir borom këram. Kenn xamul lu borom këram am, kenn xamul lu borom këram amul. Sama yaay nee na ma may ko foofu tuuti mu wax ci.
Doole yi
Man maa ko bëgg, nañ ma bàyyeeg moom. Yaayu Arma Njaay, sama yaayu seex Ndey Roqaya, ma ni nday doom ni liggéeyu nday doom. Ndey Roqaya, ku sa yaay mënoon yaayam, doom nga yaa ko mën. Ku sa baay mënoon baayam, doom nga yaa ko mën. Doo ci tojatalaar, doo sa bandoor yiroon ni bakkan. Li la la Yàlla jox nga jox ko ñi la yaakaar, yow de seex sa ngor. Ndey Roqaya, ma yërëm ku la bañ, sa noon du nelaw. Ku la seddu ca gannaaw ba ca xala des, yàlla ca kanam. Ne ko jiitu nga leen sànni kalabaas bi daal di leen jël bu dootul mim ba ko woon mu wóor yaayame gore. Ndey Roqaya, nday doom ni liggéeyu nday doom. Dama ni kër Garga deux, Garga nee na yowa, Garga nee na yowa, ne ko doom ju ndeyam gërëm ca biir kër ga kenn du ko yërëm. Doom ju ndeyam xaram ca biir kër ga ama ci parole. Ndey Roqaya ngi kole may sa yaay, kole sa yaay, mbokkum yaayu Arma Njaay tey ma lay wayal, mbokkum yaayu Arma Njaay.
Dara ca yax ba sunu yaay jaa ngi nii. Lii buñ ko ñemee moom moo tax bëgguñu dalal ñu baax. Ndey Gay, nuyu naa la.
Fatou Waré, maa la raw.
Chéri Papa Boy Djiné, jeeg bi ci bassin bi, noo def?
Maa ngi nii, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waa sa jongoma la.
Mais waay.
Waaw, waa Fadia, déedéet, dama bëgg Meew Sekk mii di fecc. Képp ku ma bëgg man Fatou Waré. Yacine, jox ma junni bi, jox ma junni rek. Dama ay waay teel Meew Sekk, ndax ba muy fecc ba léegi. Ndey Roqo yaa ngi salon te moo toj sabar gi. Dama bëgg képp koo xam ne bëgg nga ma rek nga jóg teralal ma Meew Sekk mi. Ana Daba Jeng, jógal jógal. Daba Daara may ko wàcc na, Daara na wàcc na.
Fecc. You know what I'm talking about, you know what I'm saying. Waaw waaw. Ah! Wuy leen ma tuuti rek. You know what I'm talking about, you know what I'm saying. Sa baay ki ñu ko tudde ak ki ñu ko tudde ñu jënd woon guraga ñoom ñëpp mooy seen yaay. Why you know what I'm talking about, you know what I'm saying. Soda sama baay ki ñu ko tudde ak ki ñu ko tudde ñu jënd woon guraga ñoom ñëpp yaay seen yaay. Sama ma jaañ yi ci suuf ci suuf ci suuf neex a fekk France lay wax man maa la bëgg Soda. Why you know what I'm talking about, you know what I'm saying. Sa baay ki ñu ko tudd ak ki ñu ko tudde ay ñu jël woon guraga ñoom ñëpp. Basa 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 chéri Armand Ndiaye jërëjëf. Ndax tey man lii laa gëj a dem, man gëj naa dem ay sabar. Barki borom Tuba léegi mat at ak lu tegal xanaa fecc sax dama ko gëj a def. Tëggkat yi du ngeen ñu déglu tuuti rek ndax teraanga teraanga koy fay, ngeen baal ñu tuuti rek ndax sama jabar ji xew la tey muy chéri Garga. Garga day sama xaritu jëkkër, bëgg sama jëkkër Papa Boy Jinne. Yàlla dogal jabaram di sama xarit. Ma ñëw fekk fi sama mag Soda Bousso, ñëw fekk leen ci hôtesse yi, di nuyu sama rakk Babacar Bongo, di nuyu sama doom Boga, di nu leen nuyu ngeen ñëpp. Kee nga gis muy fecc léegi Gunaas la dëkk, sama koñ la dëkk. Nday Rokhaya ak yaayu Armand Ndiaye jërëjëf. Meew sekk ma leen sama koñu jëkkër la dëkk, moo tax mu mel ni mu mel. Ñun ay nante lañu, duñu ay ngaaka, ay nante lañu. Dañoo solu rek, dañoo sangu rek.
Nga xam ne ñoom samay xarit lañu. Xam nga tey ñu bëggoon ak ñëpp toog te xam ne dara rek moo ma indi. Kole Amady Tàkko duma dara waaye la taw ma sama doom ji Madun tey deret moo ma indi, moo tax ma ñëw ndax ñii rek laa am. Fekk sama doom yu baax yi. Quel accueil cim la Ndey Rokhaya allo Amady Tàkko ma Njaay ndaanaan lay bëgg a wax surtout bisu li mu doon fa sala deret ma indi. Xam nga dama def morceau bu rëy way ko ndaanaan li muy Pape Cheikh Diallo. Mi ngi leen di nuyu nag, kontaan na ci yéen. Mooy commune bëre ma bëggoon nag xale yëpp jóg ba pare ba ko fii mu neex wala d'accord ngeen mu neex waaye ah waa Parcelles duñu commune bëre Fadia ma dul dama bëgg di yokk ko rek ba mu sës. Waaw bàkk ba jib na de la daawul ah waaw ah loxoy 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 loxoy
Sama dana bëgg jiin
fi ci te kenn du ko laajte. Wax leen ko farmate yii di jeey mos Waaye da ngeen di toog. Jug leen, jug leen. Ah, moom nan la fa lu baax li nga di Baye Cheikh nan la ko loxoy ca kawaay di ca kaw cey cey cey. Baye Cheikh yaa yàgg ci bay sama doom ji ma xujaaj biram góor ku ne na jóg maar ca Ndar. Dégg na sa femme d'état bi. Waay jug leen, waay jug leen, bàyyi dabi laay lay la ah ñang baalo ay xalaas ah muy mecca xale ba ngay xale nga ah ana nduroo lay jug leen, jug leen, jug leen muy xalaas mbay jalo seen yaay mbay bari maa demel fa mu ji bay ndanaan yi noo sox may nga leen loxo jug leen law bay man si buur bi damel sukaa ba ngoone jeey jug leen waay, jug leen arma ah ah wuyaay acalaan ah wuy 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 doo ko mit cafa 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 sobuna cafa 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 doomu sagal ñëw saa yu ko neexee ñëw sunu ko jokko laay soo manqué wul jafa jafa sobuna ay. May animateur fii ci Sénégal bay du des am nga palmarès seen technique bi noo soxla TFM foofu sori na fa RTS waaw.
Ndey Rokhaya ma bëgg. Sama kanam gi mel ni taatu paan, du ma ñëw ci benn xale bu ñàkk fayda. Yaayam Kolle Mbay daa joobal Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra may ko li mu am. Cheikh Fall ku ko joobal mu joobal la. Kolle Mbay yaayam daa joobal Cheikh Fall. Ndey gay toog Kolle Mbay boo ko fekkee ca réew ma Cheikh Fall téena ko. Soda bu sa mii nag dama koo déglu mu dugg ci sama xol, ma sinap ko, réew mépp ànd ak man. Yaa xam li ngay wax, yaa riis, yaa bëgg lu baax, sa ndey la ñaanal. Xam nga lu ma la bëgg a xamal, ca kaw ca kanam kenn du la yërëm. Fexe nga bi gaalu nappante bi nappale seen yaay yi, kenn napp la. Waaye kon la mbay Cheikh Fall la joobal, Cheikh Fall la ko joobal, kon dëgg neexul.
Kiñaan da ngay teey. Ay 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 ah. Teey leen te ànd ak teey bëgg ndeyum gërëm ku ko wàcc kiñaan foog nga teey. Wuyaay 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 wuyaay. Yi mu góor fa salak al góor fa salak man la min fa salak nday toogal déglu sa way wi. Sama gërëm jibel ngone maar birim bi ngone ma gin rek gin rek gin rek gin rek sañ-sañ sax sama maama gin rek yëmu góor fa sala al góor fa sala jibel ngone maar birim bi ngone maar ma fatim ngone maar buso ngone maar ngone maar ñaari yoon nday toogal déglu ma. Gin gin kuy sa baay bu jabaay bu jabaay sa baay bokkum na jabe sala ay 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 gin tey xam nga ku lay jiin ndaa naan li ma la sodo bu so nday toogo déglu sa way yemu góor fa sala ak góor fa sala man amin fa sala jibi ngune maar birim bi ngune maar ma fatim ngune maar buso ngune maar nday nday sama ma lay jiin kay déglu ma. Nday sama ma lay jiin kay déglu ma. Xoolal sa yaay Amar baayam ndar ndar la mu xujaag biram góor anta mali gana faal ma jigéen biram farba samba sa neex sa pete foo jële ay woy maam kuy sa yaay xoolal sa yaay soda yaayam Amar baayam Amar baayam maa nga ndar yëma góor fa sa yaay Amady Takko ma Njaay Ablaye Daro Mbaye Mata jaare seen jigéen duma ko mën a bég sur ku mën a we am du leen sa maam dañ ko daan jëm ñëw xam nga lu may indi deret xam nga soo doon xam nga ki mbaa xam nga ki ne tim di wayal daw na ba ak dara fere gu ko bu sa baay càmmeñel ñeng buy sa bàjjan ñeng saar la bu jabaay njaay may sey njaay jawlo nday yaa ka baax yaay sama doom jàngi yaa bari jom doomi Omar Kole sama doom jàngi yaayu Arma so de sa yaay du la laaj dara yaa bari jom sa bari jom sama doom ji xam ko lu may indi ni ma def bëgg ma loolu may indi fi tey Amari Takko ma njaay lay gin nday doo ko min bare gaga gaga doo ko min bare doo ko min bare doo ko min bare doo ko min bare.
May sa Njaay taw Sëriñ Suuf Aali Njaay sama sët baa ngi sama doom yi koko koko doo ko min bëre musu na ko min bëre. Jërëjëf Massa, jërëjëf, kontaan naa. Amady Tàkko sama baat dafa dee waaye foog mu ñëw. Merci beaucoup, jërëjëf, kontaan naa.
Fekk fi ñoom Talaan, fekk fi samay frère, maa ngi leen di siyaare ñëpp. Ndeye Rokhaya, yow suñu rakk nga, am jom, am fulla ci sa bopp, kenn yebul. Boo defee lu mel nii dañuy ñëw teew, ñëw rafetal ba mu rafet. Waaw. Di nuyu bu baax a baax.
Allo, yes.
Suñu bàjjan Soro Bousso. Waaw.
Wax leen ñoom ñëpp.
Dëgg la. Waaw.
Maguette Mbaye sa jaam bi.
Waaw.
Nee na day xaru ndax noboo ko.
Waaw. Non, moom mooy sama, non, moom jabar mbay si la.
Fallou, ñi ci ginnaaw dañ laa bëgg a gis.
Waaw, Fatou Waré mu ne ñi ci ginnaaw dañu bëgg a gis.
Waaw.
Buy ma saa ñu dem ñu jàll ci deuxième poste rek.
Aca ñëwal.
Waaw, léegi dina dem toog ngir yàlla. Fatou Waré.
Waaw Fallou.
Talaan, maa ngi yëgal ñëpp ni Fallou Benjamin dafa créer lu bees tàkk, ñu tuddee ko Mbedd mi Show.
Fallou, luy mbedd mi show?
Mbedd mi Show, xam nga Fatou, léegi Sénégal fuural amatul.
Dëgg la.
Ah, Dakar na door paa yi nga daan toj sax amatul. Yeneen ak yeneen yi amatul. Léegi moom la ñu bëgg a def sous forme de fuural. Fallou Benjamin ak waa Ramdan. Ay ngondalu riitambale lay nekk, ñu tudde ko Mbedd mi Show.
Loolu fu muy xewee?
Numéro bu njëkk bi le 20 juin bii di ñëw, le vendredi bii di ñëw, ca Pikine marché Zinc. Ma ciy sargal sama rakk Mame Ndiaye Savon, di ci woo waa Fadia gépp, mais di ci woo Sénégal gépp, di ci woo Faramaren yépp. Ayca ñu dem.
Wuy meer Soda Bousso nee na xale bu baax. Wuy sa yaay nee na xale bu baax. Bu kenn dem nag, mbaxal maa ngi ñëw. Mbaxal puuj paaj bu mel ni sëy bu bees.
Mbaxal mi day xaar ba Benjamin pare.
Waaw, bu kenn dem laa wax ba bees pare.
Mbaxal mi, mbaxal mi, mbaxal mi, mbaxal mi. Fatou Waré wasin bees la.